Ban ba aju nasab la yazhara yu duñ feeñ la yazhara. Daa tudd xatfu te waxul woon lan. Mu ne la xatfu de mooy naat boobu nga xam ne nasabutoon men dafa jaroon nga rafaa ko bañ koo tofal ci la mu dellu. Mel ne alhamdulillahi alhamidi, nga bañ jàng alhamidi, jàng alhamidu wala alhamida, na nga koo rafaa mbaa nga nasab ko. Ba rafaay da nga koy jàppe xabar yi mubtada muñ asaf, ngay nettale am huwa. Boo ko nasabee nag jàppe ko maf'ul bi fi'l bu ñu asaf. Ay am daxu ani alhamida wa ma la nga xamee ni xuqi la xelloof na ko minal man xoot wa naat dagan xasufa ak asafam. Muy naat mi man xoot loo ci xam ne bu fekkee andiwoo ko itam daañu ko mën a xam moom, man nga koo bañ a andi dagg ko. Waaye nag dagg naat ci bopp mu bariwut. Su boroom nee no innahu ahlik sa doo sa ñoñ fi nattale laysa min ahlika annaajiina, xam ne annaajiina moo doon ahlika, ñu bàyyi fi man xoon mi dagg naat ja. Ay loolu rek ngir mottalee ko wax ji, ndax dégg moo ko jur moom ñooñam la, waaye mu ne ko bokku ci sa ñoñ ña nga leen daañu mucc. Ndax moom la ne wa yaqil dana néew fi naat, naat ci bopp ñu dagg ko moom bàyyi fi man xoot ma li nga misaale léegi ci innahu laysa min ahlik, loolu la ne moom bariwul. Kay mooy safaan ba dagg man xoot ma bàyyi fa moom booy jàng luxa rawante na shu'ara woog daliyaag yépp rek te bari lool lool baag ci lool lool. Ne ci alquran an am liggéeyal saabixaatin ay bubbi koŋ yu di way jot, saabixaat ay duroxan saabixaatin la woon. Dagg nag léegi duroxan muy man xoot ma bàyyi fi saabixaatin muy naat ji. Loolu moom amaan sax ñu dagg naat ak man xoot ñu wax naxu laa yamuutu fiha wala yaxya ay xaafihatan ko tax sawara woon ca deeru ci dund daa bëgg wax ma dagg fi kon xayaatan naafihatan. At tawkiidu li mu feddli. At tawkiid dafa doon ñaari xaaj. Am na at tawkiidu almaanawiyu moom lay njëkk a wax, at tawkiidu al lafziyu. At tawkiid almaanawi day am boo xam ne dana jamtal nanga faa daggee mudaaf, boo ko feetlee ñu xam ne af dëggoo dara ni wax ji ñëwee ci zahir rek ci biir. Wa huwa taabi'un yuqsadu bihi kawnul matbu'i ala zahirihi fa innaka jaa zaydun ihmala mu jamtalu li anna al kalaama ala hadfi mudaafin rasulu saydin fa iza qulta nafsuhu aw aynuhu rafaxa dhalika al ihtim ida atayta bihima mahan wajaba taqdimu nafsi li annaha tutlaqu ala daqiqatan bi xilaafi al ayni fa alayha majazan wa yaxsunu faqat. Soo bëggee bool nafsuhu aynuhu ñaar ñëpp bëgg sa li dëgër, am na ne faaw nga war a jiitu mujj xaynu, ndax nafsu moom dañ koy wax ci jëmm muy dëgg-dëgg, waaye xaynu moom buñ ci waxee jëmm aw teggi la waaye du dëgg-dëgg. Am ñu ne itam rafet nga jiital na fay, waaye su jiital xëy itam mu baax. Al ismu lisim ba ukkida feddleef na ko bi nafsi ci baatub al nafsi aw bil xayn ci baatub al xayni damirin ànd ak damir taabaq dëpponte naag al mu akkada lañuy nafsoog xayn dañoo bokk ci feddlee ku ci mën doon ci ñoom ñaar nga koy da nga cay jokk damir bu dëppoonteeg lañuy, bu dee góor ci hoo, bu dee jigéen nga jokk ci hë, bu dee ñaar nga jokk xumaa, bu dee mbooloo mu góor xum, bu dee mbooloo mu damir boobu mënu cee ñàkk. Te it ma xuma na nga leen jamu bi af xulin ci af xulin tabiha ndeem topp na ñoom ne laysa waaxidan du mufrad.
Takun kon nga nekk muttabi waxin wa gën a rafet. Dafa wax ne boo leen dee feddlee tasniya, doo leen tasniya, ku ci nekk na nga koy jamu jamu tak sa goo af hulun afsun nga wax ca an fusun nga wax ca war caa jokk nag damir bi ña muy an fusuhuma a'yunuhuma. Mel ni nga ne jaa as-saydaani, doo wax nafsaahuma, anfusa ngay wax, wala nga ne a'yun ay doo wax xaynaahuma. Buñ toppee itam mbooloo noonu lay mel, ni ki jaa az-zaydoona anfusuhum wala a'yunuhum. Ay doo boo doon jaatul hindaatu faaw nga ne ana wala nga ne a'yunuhunna. Kon nafsoog xaynu buñ dee feet lu bokkut ak mufrad te loolu tasniya mbaa jamhu, da nga leen jamhoo af xulun ba noppi joxloon teeg tasniya ba mbaa jam. Dukur na nga tudd kullan fi shumooli ci feetlik làmboo ga. Tawkiidu shumool mooy loo xam ne jamtalu na mu def ay xaaj, nga xam ne ca na nga waxe boo feetli wutoon mën naa am xaaj yooyee mu xaaj yooyee gul ci àtte ba daa am lu ci dugg am lu duggut. Kooku nag dañuy feddlee kullu mee mu wax wa kilaa ak kilta ak kilta jamihan ak jamihan muusalan bi damir ci damir. Tawkiid shumul nangoo def ay xaaj niñ ko waxe léegi. Kooku nag daañ ko feddlee kullu jamihu ak sax kilaa kilta day feddli ñaar ñu góor, kilta ñaar ñu jigéen. Moo tax mu ne iza aradta raf'a tawahumi hadami shumuli fa akid bi kull wa kila wa kilta wa jamihin fa yu'akkadu bi kullin wa jamihin ma kana za ajsaa'in yaxu wuquuhu ba'diha mawqiha walaw binnisaamilihi kashtaraytu alxabda kullahu wa ra'aytu jamihahu li sihhati ishtaraytu nisfahu wa ra'aytu ba'dahu. Aj bu fekkee boo ko booleeg la ngay feddali mu daal di jaadu rek mu niki bu doon ab jaam ngay wax ne jënd na waa gis naa ko, jënd nga tollu na jënd lépp, jamtalu na bañ a jënd lépp, gis ko jamtalu na gis leen la gis la ca des. Mën nga ko fetli ne ishraytul habda kullahu ak ra'aytul habda jamihahu. Waaye nag ne jaal habdu jaam ba dikk na moom du ci ëpp dañuy jàpp ne ja ñëw day ñëw rek lépp ñëwandoo waaye ñañoo. Loolu nag kon dees ko fetlee kul di wax naa jaal habdu mooy wala yajuusu jaal habdu kulluhu li anna al majia la yataxallaw bi wa yu'akkadu bi kila al musanna al muzakkar hu jaa zaydaani kilahuma wa bi kilta al musanna al muannas nahu til hindaani kiltahuma wala budda min idaafatiha kulliha ila damirin yutaabiqu al muakkada li yaxsula arrabtu bayna taabi wala baat yi mu wax yépp la ne mu ci mën ko damir bu yelloonteeg la ñuy feddali ndax loolaa ko cay takk. Wastaamaloo jëfandikoo nañu ay faaxilatan faaxilatan min xamma ju bàyyikoo ci xamma bi firi matale na fi tawkili ga ka kulli ni kullu. Xamma matale na bu ci dëggee faaxilatan day doon xaami matan, nga jël mim ku njëkk gi sàdd ko ci mim ku ci doon xaamatan. Xaamatu boobu la wax ne daañu ko feddlee ni ñuy feddlee kullu, bëgg mu teg lu ëmb lépp lépp. Li tax mu ne nag mis lan naaf baatu an naafila day wane ne xaamatu taa bi fi nekk jublu teqali góor gi jigéen ak loo mën di fel dindi. Tax mu naa misla naafilati fi lusumi taa ilaha mahal muzakkari wa xayri ki jaa al qawmu xaamatuhum. Al qawmu baat mufrad day lisimi jamhu day firi aw nit, nga daan andi baatu xaamatu jokk ci hum, wala jaatil xabilatu xaamatuha bi la kenn ci baat bi kenn jëmhu ko waaye daal maxnaam Tey jigéen ci boo xool ci nekk nga delloo ci xaanu muy xaamatuha. Jëtil hinda xaamatuhunna ak jaa xaamatuhum war nga indi dëppoonteeg moom. Wa akkadoo feetlee nañu bi ajmaha jamha ak jamha ajmahina suma jumaha topp baada kullin ci gannaaw kullu. Buñ bëggee feetli ba gën a dëgër dañuy boole ñaari baat andi kullu feetlee ko ba noppi teg ci kenn ci baat yi. Bu dee kullu xam ne hoo moo ci jokku ci loo xam ne maxnaama mbooloo la waaye day góor, ni ki jaar rakk bu bañ teg ci kullu hoo ñu teg ci ajmahu, ajmahu mooy topp ci kullu boo xam ne hoo moo ca topp. Bu dee kullu haa nag xam ne haa ba dafa delloo xam ne day jigéen te maxnaam mu nekk mbooloo ni ki alxabilatu, fi ngay jokk jam haa ni ki jaatil xabilatu kulluha. Bu dee mbooloo mu góor nag ki jaa rijaalu gannaaw boo ne kulluhum wala ci ajmahoona. Bu dee mbooloo mu jigéen nag gannaaw boo indee kulluhunna nga cay teg jumaahu, jumaahu mooy dellu ci mbooloo mu jigéen ma. Ñu ko def ngir bëgg a dëgëral fedd li waxat yoo jiwu baraana bu gën a dikk ajmahu ajmahu jamxaaw ak jamxaawoona topp jumahu duuna kullin ci lul baatub kullu. Li nga waxoon ci waaye mooy li ngay indi kullu ba noppi ba jokk ci damir ba ay jokk kenn ci yee. Mu ne nag daa njëkk-jekki rek feddlee ajmahu kulluhoo jiituwu ko, jekki-jekki feddlee te kulluha jiituwu ko, jekki-jekki feddlee kulluhum jiituwu ko, jekki-jekki feddlee jumahu te kulluhunna nekku fa. Man nga ne jaal qawmu ajmahu rek te newoo kulluhu, jaatul xabilatu jamhaaw rek te newoo kulluha jamhaaw, jaa rijaalu xoona dong newoo kulluhum ajmahoona, jaatul hindaatu jumahu rek te newoo kulluhunna jumahu. Loolu mën na. Wa in yufid moom dana jëriñ tawkiidu mankoorin fedd li nakira xubbi la nangoof ko wal ma tere ga chamila daj na kapp an nuxaatil basrati jële ca ba xami naxuy basra. Mu tey mu defa woon nakira kenn du ko feddali. Moom nag mu ne la su fekkee nakira ba buñ ko feddalee mu am njëriñ te boo nangu ñu feddali ko. Ak waa bas moom te ñoom la mu tay ma toppoo dañoo aaye feddli nag di am rek duñ ko nangu. Moo tax mu ne yaani annahu yajuzu koofiyina wa tabihahum almusannifu tawkiirati in afaada bi an kaan mahdudatan. Bu dee nakira boo xam am na limite fu mu tàmbalee fu mu yem ñu mën koo ràññeel daañu ko mën a feddli. Sumtu woor naa shahran weer kullahu léppam. Nga shahran day saraf fi jamono yoo xam ne dafa am tàmbalikaay ak yemukaay ci ràññeel, kon mën nga koo feddlee kullahu noonu. Ak keene woon yaata nii ak a neexoon kuntu ma nekk sabiyan di gone mordahan taxmilu ni dana ma yenu addal faaw jongo ma. Addal faaw dina firi ba tey di mees bakkan, bakkan ba mees. Xawlan at ak taxam mboolem at, day wane ne ak taxam boobu tawkid la xawlan te xawlan nakira la. Bu dee nag tërfu sumaan boo xam ne amul ak ràññeel moom di nangu ko feddli muy wa amma nahu waqtin wa xiinin wa zamanin mimma laysa fihi taxdiid. Wax na na nga doyluloo kilta ci kilta wa kila ak kila xan wasni faxlaa walis màndaxim faxlaa wa wasni afxala ak màndaxim afxala fii musannan ci lu ñu tasniya.
Jëkkoon naa wax ne tasniya daañu ko feddlee nafsoog xëynu gannaaw boo leen defee jamhu an ayunun te jokk ca damire ya anfusuhuma ayunuhuma ata. Mu ne fii nag dañu nangu kay feetli tasniya bu dee bu góor ba kay fekk aj di ko tasniya naa aj mahaani ni ki jaa al Jayshaani ajmahaani, wala bu dee tas bu jigéen ba ngay fekk jam xaaw di ko tasniya naa.
والخبير وجاد للواسع والكبير فرقني الجميل نعم النافع أعلاني الملك وهو الرافع. فرقني الجميل نعم النافع أعلاني الملك وهو الرافع. ذاك.